Noonu yaa dikkoon ne cell ba yàgg, dal ne ko: "Dégg naa la, jinne ji, maa ngi ñëwaat léegi ñu waxtaan." Noonu la ko yaa dikkoon wanee ginnaaw, daldi dem taal benn taal, teg ca benn marmet, daldi rendi lëg gi, defar ko ba mu mucc ayib, daldi koy sotti ci marmet bi, commencé di ko togg. Noonu la yaa dikkoon toggee lëg gi ba mu ñor, mu daldi koy yàq, daldi koy lekk.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Xale boobu di Yaadikoon, depuis mu juddu ak léegi moo ngi doog a lekk baneen lekk bu dul mboq mi ko maamam Kumba joxoon. Te maamam Kumba moo ko joxoon ndigal ci rabu àll bi, ne ko boo ko jàppee danga ko war a rey, lekk ko ngir nga mën a am pouvoir bu bari, di soppeeku di mel nu la neex. Ba tax na Yaadikoon bi mu lekkee lëg gi ba pare, sentir na pouvoir bu baree bari ci jëmmam, xam-xamam gën a dolleeku, ay mbir yu yéeme gën a am ci jëmmam. Ndax laata muy jug foofu mu doon lekkee lëg gi, sentir na ay baat yu bari ci gémmiñam, ndax dafay wax baat bi nekk baatu góor, mu bëgg koo def baatu jigéen, xalaat ko ci am xelam. Bu waxee baat bi nekk baatu jigéen, mu xalaat ci am xelam baat bi nekk baatu paa. Bu waxee baat bi nekk baatu paa. Xam ne ci saa si la Yaadikoon xam ne moo ngi commencé gagner pouvoir bu bari ci yaramam. Noonu la Yaadikoon jugee fam loon lekkee lëgg, dal di dox ak ay tànkam ba àgg ci palaasi jinne ji. Noonu mu toog ci wetu jinne ji, dal ne ko: "Maam, noppi naa. Ana lan nga xam bëgg cee waxtaan ak man ci buur bu kàccoore boobu di buuru Nduruxlaan?" Noonu jinne ji dal ne ko: "Xale bi, bala may waxtaan ak yow ci buur Nduruxlaan, dama laa bëgg a wax man la kan, ndax bi nga nekkee ak man ba tey xamoo man maay kan." Yaa di kon dal ne ko: "Surtout loolu, loolu laa waajaloon waxtaan ci ak yow saa bu ma ñibbisee. Waaye nag jamono bi jàpp naa ne jëratu ko, jërul nga may wax yow yaay kan, ndax man mii di Yaadikoon xam naa yow yaay kan." Bi mu waxee loolu jinne ji, jinne ji daldi changé xar kanamam, dal ne tekk ba yàgg, dal ne ko: "Xale bi, nangu naa ne ku bari xam-xam nga, nangu naa ne it jàmbaar nga, waaye nag xamoo ma, ndaxte boo ma xamoon doo nangu mukk nekk ak man. Te man mii nag kenn duma xam tànk toogoo ak man ma wax la man la kan." Yaa dikkoon daldi muñ, ne ko: "Dëgg la, ay bis yi ma nekk ak yow xawma woon yow la kan, waaye nag bisub tey ci laa xam yow la kan. Ginnaaw bi ma demee ci àll bi, fexe ba jàpp lëg gi ba andi ko ci kër gi, rey ko ba lekk ko, xam-xam bu bari dafa ma dikkal. Li nekk sama kanam ak li nekk sama ginnaaw lépp laay xamandoo. Li nga war a wax ak man sax jamono bii xam naa ko.
Bëgg laa sagal rekk moo tax ma toog ak yow ngir waxtaan ak yow. Noonu jinne ji commencé di jaaxle, ne ko: xale bi, xamoo ma te dooma masa xam tànk waxuma la man maay kan. Yaa dikkoon dal ne ko: yow la maamu buuru Nduruxlaan. Lépp lu xew ci àddina yow yaalaan ko yëgal buur Nduruxlaan. Jamono bii nag bàyyi nga ko ngir ànd ak man. Li tax nga bëgg ànd ak man nag nekkul mbëggeel. Danga xam ne boo àndul ak man ëllëg ci biir mën naa laa lor, teg la lu metti loo dul àttan. Lii ya tax nga bëgg ànd ak man. Bi ko yaa dikkoon waxee loolu, jinne ji ci jëmmi boppam daldi tiit tiit, ñaq tooy xib. Yaa dikkoon jàkkaarloog moom, xam ne jamono bi jaaxal na jinne ji. Noonu jinne ji daldi wax ak moom, dal ne ko: xale bi, yow lan nga? Yow de doo nit, waaye tam doo rab, waaye tam bokkoo ci suñu xeet ndax doo jinne. Yow lan nga? Xam-xam bu bari bi nan la dajee ci sa jëmm ju tuuti ji? Yaa dikkoon daldi muñ. Waaye bi yaa dikkoon di waxaat ak moom, yaa dikkoon dafa soppi ab baatam, daldi koy def baatu jinne ji muy waxal. Xam ne jinne ji baat bi mu yor moom la yaa dikkoon sàcc, daldi koy tontu. Yaa dikkoon dal ne ko: sama jëmm ju tuuti ji moo nar a defaraat tund bi ba ñépp nekk ci jàmm, jëlee fi jinne yu bon yi, ñu tuub nekk ay jullit wala ñu abal ma tund bi. Waaye jinne jooju bi mu déggee yaa dikkoon di wax ak moom ci baatam, maanaam baatam teg-teg la ko yaa dikkoon tontoo, jinne ji dafa daanu daldi xëm, daldi jommi complètement. Yaa dikkoon xam ne jommal na jinne ji. Noonu yaa dikkoon nekk ca wetam di ko taxawu, di ko taxawu ba jinne ji daldi yeewu. Bi mu yeewoo jàkkaarloo ak yaa dikkoon di appaat appaat yu metti ànd ak coono gu baree bari. Yaa dikkoon dal ne ko: dama bëgg nga dalal sa xel, ndaxte man parewuma pour lor la, ndax rabu àll bi nga xam ne moom laa bëggoon a jàpp, bu dul woon yow mën naa koo bañ a jàpp. Kon yow jàmm rekk nga ma yéene. Dama bëgg nga jug toog ñu gën a yaatal suñu waxtaan. Noonu jinne ji daldi jug toog, yaa dikkoon daldi jat buntu ba mu ubbeeku, mu dem tànqal ko soow jox ko mu naan. Bi jinne ji naanee ba dal, yaa dikkoon dal ne ko: pour man ak yow ñu nekk ci jàmm, man ak yow ñu ànd liggéey benn diir bu yàgg ba keroog Yàlla di ñu jël, il faut que lii ma bëgg nga jéem ma ko defal. Jinne ji daal ne ko: yow kay loo bëgg Yàlla nay jàmm, loo bëgg lu nekk pare naa pour ànd ci ak yow, ndax ku nekk ak yow am jàmm, waaye nag ku nekkul ak yow yërëm naa ko ndax du am jàmm. Yaa dikkoon daal ne ko: jërëjëf, comme que yow mbooleem jinne bu bon bu nekk ci àll bi yow yaa leen jiite, jinne yi nga xam ne ñoo dugg ci biir tund bi jaxasoo ak deretu nit ñi di leen xaftal ñuy xeex bay reyante, ñoom ñépp yaa leen jiite. Dama bëgg nag ñoom ñépp lu bon li ñu nekkee ci tund bi nga tere leen ko ñu bàyyi ko, ndax loo leen tere lu nekk dinañ ko bàyyi, ndax yow rekk lañu dégg sa ndigal te yaa leen jiite. Nga digal leen ñu jàppale waa tund bi ba waa tund bi yépp nekk ci jàmm, ndax jàmmi waa tund bi mooy seen jàmm. Lii ma la wax nag boo ma ko defalul ba ñoom ñu continuer di yàq, man moom dinaa fexe ba waa tund bi am jàmm, waaye tam dinaa fexe ba yéen ñi yàq tund bi ngeen ñàkk jàmm. Jinne ji daal ne ko: foofu yépp duñ fa àgg. Lii nga bëgg ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Ñoom ñépp maa leen jiite te dégg nañu sama ndigal. Xaaral ma woo leen léegi wax leen li nga bëgg ñu def ko ni nga ko bëggee, ndax nag jàmm moo gën aw ay, te yow mii ku àndul ak yow dootul am jàmm. Noonu jinne ji daldi jug taxaw, jël ay loxoom teg ko ci gémmiñam, daldi yuuxu benn yuuxu bu foor boo xam ne Saa bu ko yuuxoo, mbooleem jinne bu bokk ci moom te nekk ci tund bi, nekk ci àll bi ak dëkk boo mën a nekk, boo déggee yuuxu bi dinga xam ne seen buur boobu moo leen di woo. Benn diir bu gàtt, ay sigontu yu néew, bërëb boobu daldi fees dell, jinne yépp daldi mes, daldi koy fekk ji ca biir kër ga. Yaa dikkoon gis leen ak seen bariwaay, mu xam ne kon ñii daan yàqate dëkk bi nii lañu baree, moo tax ñu jekku leen. Noonu lañu amalee benn waxtaan. Seen buur boobu nga xam ne moo leen jiite, ñoom jinne yu bon yi, daldi wax ak ñoom, wax leen li yaa dikkoon bëgg. Yaa dikkoon tam def ay kemtaan ci seen kanam, jëfandikoo xam-xamam, wax leen ay kàddu yu dëgër, wax leen li mu bëgg, ba ñoom ñépp laataa ñuy delluwaat ci seeni yitte, d'accord nañ ak seen buur boobu ngir nekk ak waa dëkk bi ci jàmm. D'accord nañu ak yaa dikkoon. Yaa dikkoon tam xamal leen bu ñu teggee seeni kàddu, kenn ku nekk am na loola ci mën a fekk loo xam ne du doon jàmm ci yow. Noonu lañu waxtaanee ba tënk ci ay kàddu. Yaa dikkoon wax leen li mu bëgg ak li mu bañ. Ginnaaw ñu waxtaan ba noppi, ñoom ñépp daldi demaat, ku nekk delluwaat ci sa yitte. Waaye nag programme bi saase na, ndax jamono bi képp ku loon yàq yaa ngi dem toog jàpp sa ñàmbur wala ngay jéem a defar, ndax yaa dikkoon tëkku na leen. Noonu la yaa dikkoon desee ak jinne ju mag jooju di maami buur Nduruxlaan ca biir doj ba. Bi ñu desee ñoom ñaar, yaa dikkoon dal ne ko: yow nag laay waxal. Comme que jamono bi sag njaboot pare nañ pour jaar ci yoon bu baax bi, yow mii tam noppi nga pour ànd ak man jaar ci yoon bu baax bi. Dama bëgg bu lépp sottee, ndax dafa am mission bu ñor bu ma gën a intéressé bu ma war a doxi. Waaye nag bu lépp jàllee ba may delluwaat ci Maam Kumba, dama bëgg ànd ak yow, ànd ak sag njaboot, comme que lu baax rekk moo leen ñor jamono bi. Maam Kumba moom mboolem jinne bu baax bu nekk ci àll bi moom nga dégg ay ndigalam te mooy seen buur. Bu ñu demee nag ngeen boole seen doole, ndax mbooloo mooy doole. Yéen ñépp ngeen topp ci ginnaawam. Maam Kumba jinne nekk seen buur, di leen digal ak di leen tere, ndax boo leen toppee ay ndigalam dëkk bi dina naataat, tund bi dina amaat jàmm, te jàmm ju bari dina fi dellusiwaat, kenn du yàqal kenn. Jinne ji daal ne ko ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Saa boo doxee li nga war a doxi ba ñëw, mën nañoo ànd ci Maam Kumba booy delluwaat ci moom, man ak sama njaboot. Bu ñu demee dinañ topp ci ginnaawam comme ni nga ko bëggee. Ca yaa dikkoon mi kon yaa dikkoon fexe na ba jinne bi laan jàppale buur Nduruxlaan nekk ab taalibeem, lum ko digal mu def, lum ko tere mu bàyyi ko. Yaa dikkoon de xanaa gañe na guerre bi, waaye des na téere ba ca ndigub buur. Téere boobu moo des ci tegtal yi ko maamam Kumba joxoon ngir ñu mën koo jox secret bi daaneel buur Nduruxlaan. Téere boobu nag moo nekk yitte yi nga xam ne moom la yaa dikkoon war a doxi. Yaa dikkoon daldi wax ak jinne ji, dal ne ko waa yow buuru Nduruxlaan, téere bi mu takk ci ndiggam mu nekk kaaraangeem, xam ne moo ko yoral ab nguuram, téere boobu yow yaa ko ko joxoon? Jinne ji dal ne ko waaw, téere boobu man maa ko defar, maa ko ëwee ak béjjënu kooba jox ko buuru Nduruxlaan mu takk ko ca ndiggam. Yaa dikkoon dal ne cell ba yàgg, dal ne ko téere boobu est-ce que dinga ma mën a jàppale ba ma jot ci, ndaxte téere boobu rekk moo des ci sama yoon bi. Téere boobu moo tere ma jotaat ci dëkk boobu di Nduruxlaan, jàppale waa Nduruxlaan ba ñépp nekk ci jàmm, jëlee fa buur bu kàccoore boobu di buuru Nduruxlaan. Noonu jinne ji taxaw ab diir daldi tontu yaa dikkoon, dal ne ko téere boobu de yaakaaruma ne dinaa la mën a jàppale ba nga jot ci, ndaxte téere boobu Ba ma ko defaree ba noppi, daal di koy jox buur Nduruxlaan. Dama ko wax mu fonk ko bu baax, ndax saa bu ko ñàkkee dina ñàkk nguuram gi. Ndax téere boobu mu takk moo tax waa dëkk ba dégg ay ndigalam, moo tax ku jàkkaarloo ak xar kanamam am ak ragal gu mat sëkk ci moom, moo tax képp ko jël jaasi dóor ko ci yaramam, yaramam du dagg, moo tax képp ku ko tiire balu fital, balu fital ba du génn, wala tam bu génnee du ko dugg. Téere boobu daal mooy léppam ci àddinaam. Ba tax na daal wax naa ko mu fonk ko, di ko solal juróom-ñetti yére ngir sàmm ko, xamal ko tam képp ku la laaj téere bi wala képp ku ñëw bëgg a nangu téere bi, xamal ne sab noon la te boo ko jekkoo rey ko. Lii moo tax ma wax la ni buur boobu di buuru Nduruxlaan, téere ba nekk ca ndiggam kenn mënul wax ba jot ci. Xam naa ne kay wax ba jot ci jàmbaar dëgg lay doon, ndax man mii di wax ak yow, donte maa ko jox téere bi, waaye xam naa ne bu ma demoon jiboo ak moom di ko laaj téere bi, duma ko nangoo jox, ndax barki démb lañu xuloo, ma daldi koy wor, xamal ko ne dinaa daaneel nguuram gi, te maa ko joxoon téere bi, ne ko tànk yaa ngi koy takk, kenn mënul daaneel sa nguur gi. Kon tey bu ma wëlbatikoo ànd ak moom ne dama jiboo ak moom, ñu dem ba yàgg ma laaj ko téere bi, xelam dina teey ci man, ndax buuru Nduruxlaan xel mu ñaw la yor, te xam naa ne kon duma mën a jot ci téere bi. Lii daal moo tax ma ne la téere bi moom yaakaaru ma ne dinga ci mën a jot. Yaa di kon daal ne tekk ba yàgg, daal ne ko gëmmal say bët. Jinne ji daal di gëmm ay bëtam ay seconde yu néew. Yaa di kon daal ne ko xippil say bët te nga jàkkaarloo ak man. Jinne ji daal di xippi ay bëtam, jàkkaarloo ak yaa dikkoon. Waaye bi mu xoolee yaa dikkoon dafa jaaxle, ndax yaa dikkoon image bi jinne ji yor teg teg moom la yaa dikkoon copier, daal di mel comme noonu. Xam ne jinne ji bi mu xoolee yaa dikkoon dafa jaaxle, dal ne waaw, commencé di xoolaat boppam. Yaa dikkoon ne ko bul jaaxle, man la yaa dikkoon, am naa pouvoir boo xam ne nu ma neex laay mel, ndax rabu àll bi ma lekk tey, sama maam Kumba waxoon na ma boo ko lekkee di nga yore jikkoy kàkkatar, ndax lépp lu sa bët bii tege nga bëgg a nduroo ak moom, di nga nduroo ak moom ci saasi. Comme que yow mënoo dem ca buuru Nduruxlaan, man ma sàcc sa jëmm demal sama bopp ngir lijjantil sama bopp téere bi. Jinn ji dal ne ko maa ngi ragal nga dem buuru Nduruxlaan jéem laa lor, ndax man mii ba ma fay mujj génne na jaaseem ngir bëgg maa lor ngir wor gi ma ko waroon. Noonu yaa dikkoon daldi reetaan, dal ne ko danga ne man ne yow, jàppal ne doo man te man mii tam duma yow. Dëgg la nag sa jëmm laa àndal, te sa jëmm moom la buuru Nduruxlaan di gis, waaye nag sa jëmm ji xelum yaa dikkoon la àndal. Ba tey xelum yaa dikkoon mooy dox. Bu ma demee ba gisante ak buuru Nduruxlaan, dinaa xam ni may waxee ak moom, dinaa xam fan laa koy jaar ba téere ba nekk ca ndiggam ma teg ko sama loxo, dellusiwaat fii ci yow, ànd ak yow ak say doom, dem ci sama maam Kumba ak sama yaay Penda, jébbal leen téere bi nga xam ne moo des ci sama yoon bi. Bi mu waxee loolu jinne ji ba pare, daldi gëmm ay bëtam, xalaat ci biir xelam ngir dem ci biir pale buur Nduruxlaan. Mu daldi xippiwaat ay bëtam, gis boppam ci biir paleb buur Nduruxlaan, jàkkaarloo ak buur Nduruxlaan, mu toog ci seesu buuram. Maa ngi tuub bu baax a baax, ndax maa leen waxoon épisode final bi mooy nekk épisode 20 bi, waaye nag lii la Wolof Njaay di wax naan li duuf ci nag bi xajul ci cin li, ndax li des ci temps bi dafa xaw a bari loolu, te buñ ko boolee ak épisode bu tey bi mën na diire benn temps bu gudd. Ba tax na bii lañuy def épisode demi-finale, muy épisode 20 bi. Di leen jox dig daje épisode 21 mooy nekk final bi, fala histoire bi di jeexee carrément ci lu yàggul dara, incha Allahu rabbi.